Tey ci àllarba ji, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar bu département de Diourbel ñoo daje fii tey ngir waxtaane tolluwaayu politiku dëkk bi, waxtaane ci falu député yi ñu jëm. Solo suñu jox yooyu jongante moo tax ñun way politique ñuy jottali suñu mébét ak suñu message président de la République, moom mi nga xam ne mooy njiitu Benno Bokk Yaakaar, mais itam mooy njiitu réew mi. Ngir am ndam ci jongante yi ñu jëm, waxtaan nañ ak ñi ñu bokkal langue politique yi, waxtaan ak population bi, askan bi, déglu nañ leen, dégg nañ leen itam. Ci loolu jàpp nañ ne Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, mooy tànneef bi gën. Ndaxte Yàlla may na ko xam-xam bi, rafetal na digganteem ak ñi mu bokkal langue politique gi, te mi ngi jëf ci askan bi loo xam ne ñoom ñépp ànd nañ mànkoo ne mën na leen a teewal fële ca péncum ndawu réew ñi. Loolu moo tax ñun ñu daje fii tey ngir joxe suñu kàddu mu egg ci njiitu réew mi pour tànneef ba ñuy tànn ëllëg ngir ku war a jiite, ku représenté Diourbel ci Assemblée nationale, pencum ndawu réew ma, nekk Pape Modou Fall. Ñun nag dañoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar te dañuy nangu ndigal te am kilifa te koy doxe. Moo waral ëllëg lépp loo xam ne président décidé na ko, coalition bi décidé ko, dañ cay ànd ngir xeex, ànd liggéey ngir ñu am ndam, Benno Bokk Yaakaar am ndam. Ndam loolu nag ñuy ñaan mu nekk ndam lu yaatu fii ci diwaanu Njaareem. Mënuñoo tënk suñuy kàddu te santuñu, gërëmu ñépp ñi nga xamante ne nii dañu fee ñëw, rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñuy sant aussi ñépp ñi nga xamante ni dañoo jóge seeni kër ak ñi jóge seeni commune ngir teewe bés bii nga xamante solo sa du dara lu dul taxawal jëmmi Pape Modou Fall ji pour mu teewal ñu fële ci Assemblée nationale. Ñi ngi gërëm ñëpp, góor ak jigéen, wasalaam.